Jamono yi Asan Paateek ba nuy way njooba laay laa doon fowantoo way man ak ñoom jàkka njaay. Yéen doomi soxna yi Sëñ Basiir Loo may ma fit. Afrique jógal jox baay jagal ak gàngunaay. Ñi ma def nga lam ba ma xëy di nes nesi tey ci way. Baay Saal Touré kaay fii te ràngal leen médaille. Baay Saal Touré kaay fii te ràngal leen médaille.
Bu ma fàttalikoo Sëñ Ndaam ci daara ja saay jataay, way laa ko daan dundee man ak sama yenn gaay. Bu ma fàttalikoo taabooy ci daara ja saay jataay, way laa ko daan dundee man ak sama yenn gaay. Daan diglu Sëñ Mor xam sa diine ci Làmp Faal, muy taalifal Maam Jaara buusulu taaruwaay. Ami Siise soos ci muqtarab ay way yu saf. Sëñ Fallu Kan foto irtijaal di ko saamandaay. Ñukkub laxat ndong génn gaaña di jàngi way. Sëñ Gundu laa daan diglu ree bay xaqataay.
Sama complexe ga dañ na ndax Seex Abdu Ka. Maa xëy jawub wolofal bi jënd lu mbër di jaay. Baay góor gi déglul Mustapha réew mee jaxoon. Sëñ Làmp Mbàkke di tagg daa may ngën ji waay. Su ma dee jinaas tey baay la mii na ma jox cereem. Kii fëgg saay téere waral ba ma am nga ñaay.
Sëñ Seexu naa gànnaar ci ndey alima taxoon ba ma teeya tey ci jigéen ñi tépp na dégg aay. Sama xel xalam kaanaa ki kàkk bu may safaal Ibnul Amin Faal fëll indi fi lakk daay. Tax nañ ba way jaxasoog deret sama tay jile bu du toona ñoom sama xel mu ñor mi du waaja xaay.
Fu ma yaali dóor sàbbaal imaam jamu soññi nguur. Yoon teggi tuumay fadlu kunta mu ñibbi waay. Tey tey lu naa ba ñu teg ma dof terewul ma teel sëñ Baara Gay Mahmuudu doom jamu jàngi laay. Kuy tukki laa jël sëñ aboo waajam dajel. Yoon weeka tar su ma doon ragal duma jéggi raay. Li ma gën tàggak loo bàmbaloog Seex Silla muy doktooru loo ànd ak imaam Jóob dellu ngaay.
Abdul Ahad ñang ñag na làkk wi gépp wet, bàkkal na réew mi ne jaasi way jaa mës la daay.
Mbaam yaa ngi jottali cant benn faadil ci mbay ak ñàkk dug mbon fallu seeg maam Ceerno Njaay.
Laajtel ma Sàmba Alar ci Seex Awa Balla Fall busu Abdu Xaadir ëppalam laaj nay détaay. Maraxi marax kii naa ko ngir émission UCAB ak Jant beeg Benno FM billaay walaay.
Jaxase yi pitaale di damm baxru ba def lu jub. Sama turu ci seen aliwoy mbatiit erola ci waay. Li ma tarde reer ngir ko ci UCAB émission xalim. Faatoo ngi ñëw kama domp daaw ren mooma raay.
Jënnee ña nëbbu ta feeñalaat peru way ba doon bëgg réer ñu formé mbër yu mag jox leen nga ñaay.
Xalimak wurus durun nazim ay um si yaatama yóbbu Kawlax ak di foncé Géejawaay.
Ñoo yokku xemmem téefi ndaw ñi ci waar wi tey dekkal ndonoy suñu mag ña doon suñu delluwaay.
Root nañ ci teenub kayre mbootum Baabakar bay ree xorom nga yëg ci way yi ñu tagg yaay.
Seex Sàmba Jaara ak Sëñ Musaa duy suñu bagaan ba mu fees ñu tiim taawoo ki caat ay dëgg mbaay.
Yar gindi xupp ak yedde waar yee kuy nelaw liy tàkk fay bu ci boole way is never die.
Fu ñu fëlle rekk mu nooy bagaañi di coow ñu far fëllewaat faneen di ko sant yaay di ko bàkke baay.
Dañu raam ba tas dox jéggi jéego yi joggi dëkk. Muñ nañ ba xéewal yegg si yay nañu sant waay. Muñ nañ ba xéewal yegg si kon alhamdulilaay.
Suturaak tiraanga ju sax wi rek raw gudd fan fes feese barkek bayre buñ doon benn waay. Bu ñu ruur te bu ñu réer bu ñu woroo bu ñu wor xarit ku ñu ràccalu laaxum mbañeel bu mu am ci faay, bu mu am ci faay, bu mu am faay.
Bu mu am ci faay.